Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéen kaay yeeg Mohamed Ali Mouba.
Dal leen ak jàmm. Ousmane Sonko ak waajam bi di Jean-Luc Mélenchon, promoteur góor jigéen ca France, moom ñu ngi yoon fële ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, doon waxtaanee ay thèmes yu bëri ni affaire homosexualité, affaire góor jigéen. Sama naataango dellu nag bu baax a baax ci wàllu wule. Ñu laaj sama naataango yi: waaw, Ousmane Sonko ak Jean-Luc Mélenchon, lan lañ doon waxtaanee foofu? Sama naataango bi di journal Le Quotidien ne leen ko wax, moom bii di Jean-Luc Mélenchon daanaka démb ci université danoon def lu ñuy woowee promotion góor jigéen. Kii di Ousmane Sonko nekk: waaw, xam nga yow Ousmane Sonko sama ay nga, dama bëggoon nga jàppale ñu rek bàyyi góor jigéen nekk seen olala Sénégal, loolu laa bëgg, jàpp ci rek parce que man yàgg naa défendre seen droit, loolu du dara. Sama naataango joxaat parole nag kii di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ne: ah, suñu société mënagul loolu, imposition moom mënoo leen ñu imposer loolu. Yokku ne: ah, mu toll ni ñun bàyyi leen ñu gérer, góor jigéen amul problème Sénégal. Sama naataango bi di journal Le Quotidien bi mu déggee li nu mel, mu ne: ah, kii Ousmane Sonko la du Ousmane Sonko tey wax jii nii di layam layam leerul. Waaw, lii mooy lan? Ndaxte boo ko comparé ak Macky Sall, discours bi des na bu baax a baax, ndaxte ku nekk gis na bi Obama ñëwee fii, Macky Sall lu mu waxoon lan la. Ñu laaj sama naataango lan la waxoon, mu ne moom kii bi Obama bi mu ñëwee fii wax Macky Sall nañ may ju góor jigéen ñi afiya Sénégal, kii di Macky Sall dafa leerul, dafa waxoon jamais, dafa ne woon jamais de la vie du ko def. Tàngo ne waa tey jii man su ma jëlee discours Ousmane Sonko bi des na dëgër bu baax a baax, moom daanaka dafa ne bàyyil ñu gère. Donc boo comparé ñaari des na bu baax a baax. Sama naataango bii di Sucré Salé bu Quotidien def nag commentaire ci wàllu, mu ne kii boo xoolee bu baax, dañ waxante dëgg, Ousmane Sonko ak gaayam yi ñoo nekk ci lu ñuy woowee réalité du pouvoir, ndaxte mun nga nekk ci l'opposition di xarab di wax lu la neex, ay boo yegsee ci nguur gi nga fekk ay yeneen réalité. Ñu laaj ko loolu mooy lan, mu ne jël leen cherté la vie, new ñu woon ñoom bu ñu yegsee fii en 2 mois ñu wàññi prix. Léegi fu mu toll nii ku nekk gis na ba léegi nii mënuñu ko wàññi. Naka noonu itam gis ngeen nu ñu rëññee seen bopp foofu, c'est la même chose. Sama naataango nag dellu nag ci loo xamante ni lu ñuy woowee traque des milliards yoo xamante ni dañ ko dugaloon ci wàllu inondation yi. Sama naataango yi ne ah, 717 milliards yoo xamante ni dañ ko dugaloon ci mbënd mi ci temps président Macky Sall, ah, boo muyul dañ ciy jàpp ñu bëri. Sama naataango bi di journal Sud Quotidien ne ah, dañuy def audit ci wàllu woowule. Kii di Ousmane Sonko moom moo wax li nu mel. Sur ça ne ah, nañu xant dëgg mu toll li nii kay gaayu Macky Sall yi, ah, bu yeboo nañ ñaan, nañ ñaan, ndaxte ñoom ñépp koo xamante ni laal na ci xaalis boobu leen bu muyul dañ lay jàpp yóbbu la ci kaso. Sama naataango ne du loolu kese lañ wax. Soleil ne ah, am na ay mesures yoo xamante ni jot nañ ko jël ci wàllu wule, su ko defee ñu mën a lutter contre mbënd mi. Sama naataango ne ah, 22 mesures, 22 mesures lañ jot kon jël ci wàllu woowu leen. Ñu wax ci wàllu trafic de faux billets Thiès, Kolda, Ziguinchor. Sama naataango bi di journal Bës Bi La Journée, ah, fu mu toll nii, ah, sama gars yi ñu ngi continuer di def trafic de faux billets. 7 milliards de francs CFA jot nañ ko jàpp diggante kon Kolda, Thiès wala Ziguinchor. Sama naataango ne ah, kon trafic de faux billets yooyu mi ngi jolli ci Sénégal. Libération ne ah, du trafic de faux billets kese de, am na itam trafic de cocaïne, trafic de drogue, trafic international sa. Sama naataango bi Libération ne ah, am na nag ñoo xamante ni dañ leen jàpp temps yi. Sama naataango dellu si wàllu wole ne réseau la, daanaka da doon dem ba Guinée Bissau ba Gambie jëndi drogue bi dugal ko ci réew mi. Sama naataango ne police OCRTIS jot na kon filet réseau boobule balaa muy jàpp ñi nekkoon ci réseau boobule. Sama naataango ne kii di doomu Idriss Seck ci la bokk, El Hadj Papa Abdoulaye Seck. Kon doomu Idriss Seck bi dañ ko jàpp, mi ngi woon ci clinique, ñu yóbbu ko ci garde à vue. Ñu jeexal ak sport. Sama naataango bi di journaliste de Quotidien wax nag ci Lamine Camara, nee nag ah, Lamine Camara temps yi nag mi ngi ci guddi jubët setegul, ndaxte dafa am gaañu gaañu ci club am. Moom nag ñu ngi xaarandi mu jógee foofu nag fu mu nekk ci France, ndax dina dem Galatasaray, Juventus wala Chelsea. Sama naataango ne ah, ñu ngi xaarandi de, waaye nag club yu mag yu bëri ñu ngi kan xool naka la ñuy jëndee kii di Lamine Camara. Ñu jeexal ak sunu làmb: Gris Bordeaux, Ama Baldé, Gouye Gui, Ada Fass, Zoss, Liss. Sama naataango ne ah, Baye Ndiaye moo organisé kon méga face to face boobule, te dina am ci samedi ji bu 20h jotee. Jërë ngeen jëf.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay.